Li ñuy waxtaane nag, dañ koy tënk rek, tudd ci benn tomb, ndax jamono biñ toll ci yàqute ci zaahir ak ci baatin, ci ay diingat, bari na ñoo xam ne tey loo wax lu jëm ci sëriñ rek ñu saboote ko. Bari na loo wax ci lu jëm rek ci wàllu tasawuf ñu weddi ko, wax ci lu ñaaw, wax ci luñ ci warta wax. La ko waral nag bari na, waaye la ci ëpp mooy Sénégal ñi xamut dañuy wax te dañuy jaawale. Boroomi xaambu ak i béjjén judul jàng benn aaya mbaa benn hadis ñu tudde ko sëriñ. Boroomi pettaaw ñu tudde ko sëriñ. Bu xaaba ñu tudde ko sëriñ. Jabaraankat ñu tudde ko sëriñ. Waaju rëyum xel joo xam ne ay naxe ak i tappale rek la nekke ñu tudde ko sëriñ. Ñooña lañu jël tur woowa dal di koy tuddee image u sëriñ ba deru sëriñ yàqu ci réew mi. Waaye sëriñ juróomi xaaj la. Cheikhu taalim mooy sëriñ boo xam ne dangay ubbi téere mu tëral la bind. Cheikhu talqiin, sëriñ boo xam ne dangay ñëw ci moom, tàllal ko sa loxo, mu jox la werd, mu may la werd, muy sëriñ bu la may werd. Cheikhu tarbiyati mooy sëriñ boo xam ne dangay ñëw ci moom, mu tarbiya la ba nga yegg ci Yàlla. Cheikhu tarqiyati mooy sëriñ boo xam ne yegg nga ci Yàlla waaye doxoo Yàlla, nga ñëw ci moom mu doxal la Yàlla. Cheikhu taqdim mooy sëriñ boo xam ne dangaa ñëw ci moom, mu muqaddamal la, jox la lijaasa, ne la yow mii samp naa la nga nekk ab sëriñ. Juróomi xeeti sëriñ yii mooy sëriñ ci tasawuf. Bu weesoo lii, keneen kuñ tuddee sëriñ nekkoo sëriñ ci ñoñi tasawuf. Waaye defe naa ne ñii dey gàcce ngaalaam. Bu dee rek sëriñ si jàngale ba tey jii, ñu ngi jàngale di jëriñ nit ñi, di leen xamal. Ñi war a maye werd te am ci ndigal, ñu ngi maye werd, nit ñi di laazim, di wasifa. Ñi nga xam ne dañoo war a tarbiya te am ca ndigal, ñu nga toog rek di xaar ku bëgg Yàlla ku ñëw ñu yeggale la ci Yàlla. Ñuy yéegale waate ci Yàlla, ñu ngi xaar rek majzub bu gëlëm ba nga ñëw ci ñoom, ñu daldi lay gindi. Ñi nga xam ne it dañoo amee ndigal pour samp nit, boo ñëwee ñu yëkkati lijaasa jox la, nga am barke. Boo waxee mu barkeel, boo jëfee mu barkeel, foo génn mbooloo topp la. Kon lii mooy sëriñ. Teggiini sëriñ nag ak taalibe dafa am cosaan, ndax bu dee da ngay déglu ñu lay wax teggin yi war ci taalibe ak sëriñ, ki baadoolo bu ko déggee danaan sëriñ si daal dañoo bëgg a falu nekk buur ci kaw nit ñi. Fekk àndu taalibe ak sëriñ bi mu ñëwee ci jamono dafay fekk ñetti ànd.
Fekk na fi ànd buur ak baadoolo, fekk fi ànd jaam ak sangam, fekk fi ànd doom ak waajuram. Ñu ne ndax sëriñ bi day nekk buur, taalibe bi nekk baadoolo? Ñu ne déedéet, loolu du jàmm, ndax ànd buur ak baadoolo, baadoolo ba rek ay dee. Ndax taalibe bi day nekk jaam, sëriñ bi nekk sang? Ñu ne déedéet, ndax ànd boobu jaam bi rek moo ciy dee, du ci jëriñu mukk. Ñu ne kon nag nan lay doon? Ñu ne taalibe dafay nekk doom, sëriñ bi nekk waajur. Moo tax àndu taalibe ak sëriñ mooy àndu doom ak waajuram. Moo tax sa sëriñ boo ko magee, amoo droit ne sama sëriñ bii maa ko mag. Seydina Abbas ibnu Abdul Muttalib mook Abdullahi mi jur yonent bi ñoo bokk baay. Laaj nañ ko: yaag yonent bi, kan moo mag? Mu ne: wulidtu qablahu bi sanatayni wa huwa akbaru minni. Mu ne maa ko jëkk a juddu de ci 2 at, waaye nag moo ma mag. Loolu moo waral boo dégloo da ngay dégg bu baax Cheikh al Islam, taalibeem yi nga xam ne ñoo ko mag ci zahir, ku mel ni Alaaji Ma Abdu Ñang, nga xam ne war na koo mage lu jege 15 at yëpp, Baay Ahmadu Caam, ba ci Seydi Ali Siise sax, baaya ko mag, waaye magewu ko maguk njureel, ndax lim ko mage daanaka 5 at lay doon. Waaye dégg wala di Ali Siise isma min abik, ee sama doom Ali Siise, déglul sa baay. Wala di ma Abdu, sama doom ma Abdu, wala di Ahmad Jaam. Loola mooy dëggi-dëggi sëriñ ak taalibe. Sa sëriñ baay la, sa baay la, yow taalibe bi doomam nga. Moo tax nag àndu baay ak doom, coono bu ci doom am, yaakaar naa ne du ko réccu, ndax njëriñ rekk lay doon. Te loolu yonent Yàlla Isa ibnu Maryam waxoon na ko bu yàgg: lan yalija malakuuta samaai man lam yulad marratayni. Ne képp ku judduwul ñaari yoon doo mën a yegg ci péeyub Yàlla bi. Juddu gu jëkk gi mooy lan? Mooy ndey ak baay, ñépp xam nañ ko. Waaye juddug ñaareel gi nag moo di juddu gi ngay juddu ci sëriñ bi nga jokk ci moom, muy sëriñ bu mat. Bés boo tàllalee sa ñaari loxo ci moom ba jokk ci moom, ommatu ci moom, keroog juddu nga njureel gu bees. Teggi ni taalibeeg sëriñ nag, ñu ngi ko jële ci yonentu Yàlla Muhammad ak i saxaabaam, ndax sëriñ bu dëgg-dëgg mooy yonentu Yàlla Muhammad, waaye taalibe bi dëgg-dëgg mooy saxaaba yi. Moo tax ànd dëgg-dëgg ci taalibe ak sëriñ mooy àndu yonentu Yàlla Muhammad ak i saxaabaam ridwanullahi alayhim. Moo waral yonent bi yar na taalibeem yi ci yarub Alquran. Boo demee ci Alquranul Karim, da ngay gis Yàlla di wax ak yonent bi naan ko: fala wa rabbika laa yuminuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajiduu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim, Yàlla daf ne leen seen ngëm Yàlla du mat feek du da ngeen di atteloo yonentu Yàlla Muhammad Ci lépp lu xew ci yéen, seen mbir yépp da ngeen koy jébbal yonentu Yàlla Muhammad. Te bu yonent bi àttee, dara du leen ci naqari, lu mu leen teg rek ngeen tegoo ko. Te da ngeen di wommatu wommatu gu mat sëkk. Wa yusallimu taslima. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko ko wax ci xaqi saxaabaam yi. Am na ay aaya yu bari yu firi loolu, di wone ne saxaaba yi dañoo war jox yonent Yàlla Muhammad teggin. Yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Yàlla mu ngay yar sax saxaaba yi ba naan leen bu leen yëkkati mukk seen kàddu ci kaw kàddu yonentu Yàlla Muhammad. Ku ciy wax ak yonent bi, waxal wax ju nooy, bu kenn yëkkati kàddoom ba sa kàddu tiim kàddu yonentu Yàlla Muhammad. Defe naa ne loolu mooy teggini taalibeeg sëriñam. Laa tajcalu duaa ar-rasuli ka duaai baadikum baada. Yàlla wax na yonent bi ne ko, yonent sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen koy woo, bu leen ko wooyee ni ngeen di wooyee keneen ku dul moom. Ba tere leen sax buñ ko sàllalu moom yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dinañ leen jox rek misaal mu gàtt ci teggiini saxaaba yi ak yonentu Yàlla Muhammad. Bi ñu nekkee ci sulxul Hudaybiya, yonentu jóge Madina war a dugg Màkka, te waa Quraysh bañ ne yonent bi du dugg. Ki ñuy wax Urwata bnu Mas'ud as-Saqafi, bi ko waa Quraysh yónnee, bi mu ñëwee ba yegsi ci yonentu Yàlla Muhammad di wax ak moom, da daan def buy wax ak yonent bi rek, jël loxoom bi di bëgg a laal sikkimu yonent bi, moom Urwata bnu Mas'ud. Fekk ku ñuy wax Mughirata ibnu Shu'ba, kenn la ci saxaaba yi radiyallahu anhu, mu ngi taxaw tolloog bopp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di mel ni ab bëkk néeg, yore jaasi, dal di sol mbubb koŋ. Saay soo xamante ne nii rek, bu jëmee loxoom ci sikkimu yonent bi rek, mu jël mbaru jaasi ji, dóor ko loxo Urwata bnu Mas'ud pour bu mu laal sikkimu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naan ko: "Axir yadaka an lihyati rasulillah." Ne ko: "Puusal sa loxo bi ci sikkimab yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Bi Urwata toogee di xool yonent bi, di seetlu saxaabaam yi, nee na: "Fa wallahi ma tanaxama rasulullahi nuxaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum fa dalaka biha wajhuhu wa jildah." Mu ne yonent Yàlla Muhammad bu xaaxtandikoo benn xaaxtandiku ba tuflit, tuflit woowu kenn ci saxaaba yi day dékk tuflit bi, mais duñu nangu mukk yonent bi tufli ci suuf. Bu tuflit wi rotee, nee na saxaaba ba day jël tuflit wa diw ko kanamam, diw ko ci aw yaramam. Mu ne itam, wa iza amarahum ibtadaru amra. Bu leen digalee dañuy njëkkante, bu ne def leen nangam rek, ñépp jóg. Yonent bi du wax mukk ba yeggal am kenn koo xam ne da nga toog. Bu ne def leen nangam rek, ñéppay jóg njëkkante dal di koy def. Nee na bu jàppee dañuy reyante ci suufu njàppam. Bu dee wax ñu wàcc seen baat ci suuf, duñu jël seen bët fixé ko ko moom yonentu Yàlla Muhammad ngir màggal ko.
Urwata bnu Mas'ud ba mu delloo nag ca waa Quraysh, mu ne leen: dem naa ci buur yi, dem naa ci Kaysar, dem naa ci Kisra, dem naa ci Najaashiyu. Wallahi ma ra'aytu malikan qattu yu'azzimuhu ashaabahu ma yu'azzimu ashaaba Muhammadin Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne buur yi yëpp dem naa ci ñoom, waaye gisuma benn buur bu ay nitam fonk ni ñu fonke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon day tegtale ne yonentu bi alayhi salaatu wa salaam, saxaabaam yi fonkoon nañ ko, saxaabaam yi joxoon nañ ko cër lool. Niki noonu itam Seydina Ali Ibnu Abi Talib bi muy bind sulxu bi ne lii la yonentu Yàlla Muhammad déggoo ak Quraysh, bam bindee turu yonent bi ne Muhammadu Rasulullah, Walid bun Muxirata daf ne ko: bu ma xamoon ne Rasulullah nga duñu xëccoo. Mu ne ko: man bu ma xamoon ne yow Rasulullah nga kon duñu xëccoo. Bindal Muhammad Ibnu Abdullah. Seydina Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu daldi ne: ah, man nag duma bind mukk Muhammadu Rasulullahi di ko effacé, waaye Muhammad Ibnu Abdullahi duma ko bind, man Muhammadu Rasulullahi laay bind. Loolu lan moo ko waral? Mooy teggin yoo xam ne jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba fam bind turam di Muhammadu Rasulullah, mu ne du ko effacé. Teggiini taalibe ak sëriñ yaatu na lool, waaye am na ay teggini zahir, am teggini baatin. Teggini zahir yooyu ba ca njëkk mooy lan? Imtisaalu amrihi, mooy taalibe dafa war a jëfe ndigalu sëriñam. Wa in bada xilaafuhu ayna sawaab, maanaa bu fekkente ne sax moom taalibe bi dafa gis ne li sëriñ bi wax li wuuteeg moom moo gën a jub, moom du jéem a seet la jub mu topp ko, day seet li ko sëriñam digal mu def ko. Mu ne la is xata'u cheikhi sawaabun lil murid wa huwa alladi yaalamu maa yurdi shahid. Te ab taalibe njuumteem mooy la jub ca sëriñam, njuumtey sëriñam moo war a doon la jub fa moom, ndax sëriñ bi moo xam la Yàlla gërëm, looloo waral taalibe bi ànd ak moom. Loolu buñ delloo ci Ruuxul Adab, Mawlaana Cheikh Ibrahim wax na ko ne, dégg nga, fa xataun li cheikhi aqwamu wa al yaqu min al muridi inda man aqal wala tuxaalifu walaw baana fasa du ra'yihi fakun dawaaman zattisa. Cheikh Ibrahim mu ne na nga bañ a uuteeg sa sëriñ, donte dangaa gis ne gis-gisam gis-gis bu yàqu la. Wala tuxaalifu, bul wuuteeg sëriñ bi, walaw baana donte feeñ na fasaadu ra'yihi, yàqu-yàqu gis-gisam, fakun dawaaman zattisaa, nekkal di aji roy ci lu sax, yow roy ko rek, waaye waroo taxaw di critiquer sa sëriñ naan lii mu def du yoon, wala nii la waroon a def, wala naa la waroon a def. Léegi Loolu mooy njàlbeenu teggin boo xam ne moo war ci diggante taalibe ak sëriñam. Li ma mënoon a wax ci yonent bi ak saxaaba yi ci ay teggin bëri na lool, waaye rek pour tënk rek ci teggin yi, mu ne la: bayna yadayhi falyakun kal mayti bayna yaday gaasilihi za samti. Mu ne taalibe daal daa war a mel ci kanamu ab sëriñam ni ab néew di mel ci kanamu ku koy sang. Maanaa ab néew nag, ñépp xam nañu lan mooy àtteem, moo ki koy sang. Mooy ne moom du xëccoo ne commenceel fii mu jël fii, du ne fii set na, du ne fii setul. Moom daal mu ngi déglu rek ne teg bañu sang ba pare sang dal di suuli. Ab taalibe noonu la war a mel ci kanamu sëriñam. Te lii nag, mbooleem ñi bind ci tasawuf bind nañ ko. Boo demee ci maam Khalifa Niass, mu ngi wax naan: salbul iradati fawzun lil muridi fala yanaalu min dunihi fatxun kama naalu. Nee na taalibe pour mu am fatxu, am barke sëriñam, day salbu iraadaam, du nammu dara. Al muridu laa yuridu, taalibe du bëgg dara. Waaye sa sëriñ ne la defal, nga ne déedéet, sa sëriñ wax nga ne xaaral, booba ak taalibe nekkatu fa. Loolu Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba bind na ko ci téeréem bu ñuy wax Masalikul Jinaan, bind na ko ci téeréem bu ñuy wax Nahju Qadaayil Xaaj. Cheikhul Xaaji Malik Si radiyallahu anhu bind na ko ci Ifham, bind na ko ci Qantaratul Murid. Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Niass wax na ko ci Ruuxul Adab: mallikhu nafsaka fala tudabbiri wa kun ka mayitin dawaaman tuxbari. Mu ne yow taalibe bi, jébbalal sa bopp sa sëriñ, mallikhu nafsaka, jébbal ko sa bopp, wala tudabbiri, te bul fexel sa bopp dara, wa kun ka mayitin, melal ni ab néew, dawaaman ci lu sax, tuxbari. Bàyyi nee na booba lañ lay door a xabaar. Feek meloo ni ab néew, nangu sami'na wa ata'na rekk di sa kàddu. Nee na feek yeggoo foofu, li ngay laaj doo ko xam, li nga bëgg a jot doo ci jot. Kon mbokk yi, bu dee dañu ne ay taalibe lañ te kenn koo ci ne doo taalibe mu mer, war nañoo nafaraat teggini taalibe, war nañoo seetaat lan mooy defar sunu taalibe ak lan moo koy yàq. Te bu boobaa itam ñun waruñoo jéem a déglu ñi nga xam ne dañoo gëmul ak cëriñ, ndax ñooña seen jàngale ak seen mashrab mooy yow waroo am sëriñ, kenn warta ànd ak kenn. Te moonte loolu ñu weddi, dañ koo weddi ci wax, waaye moom la ñuy jëf. Ndax buñ nee la bul am sëriñ, te sëriñ mooy rek koo xam ne xelam ak xalaatam doy na la nga di ko déglu. Ñoom itam am nañu ñeneen ñoo xam ne seeni xel ak seen xalaat doy na leen ñu leen di déglu. Kon bi mu weddee sëriñ, yow sa sëriñ la weddi ba noppi daal di ñëw samp sëriñam. Kon boo ko dégloo ñàkk nga fayda. Bu ko defee teggini taalibe yooyu, mu ne yaxzaru min su'aalihi ida amar bilima aw kayfa kaza iza zajar. Taalibe warta laaj sëriñam bu nee ko defal mu naan ko lu tax.
Wala naka nga may waxe lii, wala naka nga may defe lii yow sëriñ bi? Mu ne taalibe warta wax loolu sëriñam. Fa innahu baabul halaaki lil murid wa tardi wal maqti aazana al murid. Mu ne loolu buntu alkande la ñeel taalibe ak toskare, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu nag Cheikhana Ahmad Tijaani mi borom tariqa bi moo ko waxal boppam ci ban téere? Risalatul Fadli wal Imtinaan. Cheikh Tidiane nee na: fa laazimu ala al muridi fi xaqihi an yulqiya nafsahu bayna yadayhi kal mayti bayna yaday gaasilihi. Loolu Cheikh Tidiane moo ko wax. Nee na li war taalibe mooy na sànni boppam ci kanamu sëriñam ni ab néew ci diggante ñaari way sangam. La ixtiyaara lahu wala iradata wala itaa lahu wala ifadata. Wal yajcal himmatahu minhu taxliisahu min albaliya allati ughriqa fiha ila kamali safaa'i li mutalaati alxadra alilahiya bil iraadi an kulli ma siwaha. Nee na nekk itteem lenn rek, loola mooy lan? Mu fexe ba sëriñ bi génne ko ci kaso bi mu nekk, génne ko ci lëndëm gi mu nekk, yóbbu ko ci sell ba dugal ko ci xadra Yàlla tabaraka wa taala. Ki nga xam ne nag boo àndeek moom mu defal la loolu, dëgg-dëgg jaadu na boo nekkeek moom nga mel ni ab néew ci kanam ku koy sang. Yii nii tey amul benn sëriñ bu am fitu toog di ko waxtaane, ndax boo ko waxtaanee te fekk sëriñ nga, dañ lay joxoñ baatu tuuma ne yow kat dangaa bëgg a falu ci kaw nit ñi, loo dangaa bëgg a jàppe nit ñi jaam, dangaa bëgg a def nii, dangaa bëgg a def naa. Te fekk na loolu ñuy wax loola mooy sarti taalube, loola lañ bind ci téere yi ne taalibe noonu la war a mel. Kon mbokk yi, nañu dellu siwaat ci njàng mi, dellu siwaat ci mbind mi, xam lan lañ war a def ba jëriñu. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Wal adabu saani sukkuunu wal waqaar bayna yaday imaamihi axil faxaar. Tegginu ñaareel bi mooy ne taalibe bu toogee ak sëriñam dafa war a dal, dafa war a wegu. Bi maanaam mu ngi la koy firil: laa yarfau sawta alayhi laa wama yadhaku indahu siwa tabassuma. Ne taalibe warta yëkkati kàddoom ci kaw sëriñam. Sa jotaayu sëriñ sax waroo koo def grand place di waxtaan waxtaan woo xam ne sa kàddu day kowe, wala nga fay werante, wala nga fay coow. Nee na itam sa kanamu sëriñ waroo faa ree di xàqataay. Booy ree doo yëkkati sa kàddu ci ak ree, bu la ree gi notee danga koy def ay muuñ. Loolu boo demee ci Iqaazul Himam mu ne falaa yadhaku bayna yadayhi, bu mu ree ci kanamu sëriñam, wala yarfau sawtahu alayhi, bu mu yëkkati kàddoom ci kaw sëriñam, wala yatakallamu xatta yastadciyahu lil kalaam, bu mu wax lu dul ne sëriñ bi moo ko jox ndigal ci mu wax, wala yaakulu maahu wala bayna yadayhi, bu mu toog ci kanamam di lekk wala muy lekkandoo ak moom, wala yanaamu maahu aw qariban minhu, bum nelaw fu sëriñam tëdd, bum tëdd ci wetam ñu bokk di nelaw, wala sax bum nelaw fu jege sëriñam. Kon defe naa ne loolu ci teggin yi la. Wa adamu l iksaari indahu lkalaam xatmun walaw baasatahu bihi l imam, wa adamu ljuluusi wa huwa qaa'imu. Taalibe warta ànd ak sëriñam, sëriñ bi taxaw moom mu toog.
Wa adamul akli ladayhi aw maa illa bi idnin minhu yujibu saa. Wa adamul julusi fi sajjadati. Taalibe warta toog ci sajaada sëriñam. Aw aqdi zikri adadin bi subhati. Taalibe warta jël kurusu sëriñam di ca werd. Comme ni ñenn ñi di def, ñëw rek fekk sëriñ baa ngi toog, teg kurusam, nga jël kurus gi di xëcc ay per. Bépp taalibe bu ko def, bu boobaa ñàkkee nga teggin sa xadra sëriñ. Wa adamul julusi fi ma yustaad lahu min almakaani walfiraashi ud. Ne itam sax bërëb boo xam ne dañ koo préparé pour sëriñ bi, mbaa fuñ ko lalaloon, bu fa toogee ba jóg sax waroo faa toog. Wajlis axiika jalsati tashahudi ladayhi in aradta nayla al maqsadi. Boo toogee ci sa kanamu sëriñ encore, da ngay toog mel ni koo xam ne yaa ngi toog toogaayu taaya, waaye waroo toog ci sa kanamu sëriñ tàllal tànk, waroo toog ci sa kanamu sëriñ ferenkulaayu. Boo toogee ci sa kanamu sëriñ, da ngaa war a ferenku, da ngaa war a banku comme ni ku toog ci jotaayu taaya. Lii may wax nag, maag yéen ñëpp ñoo ci bokk yem. Ñun ñëpp dañu ay taalibe lañ te dañoo ami sëriñ. Bu boobaa dañ ci war a nafaraat, jàngaat ci pour seet ban comportement lañ war a mën a am ak suñuy sëriñ. Wa gudda tarfaka musaariqa nazar li wajhihi bi qadri lamxati lbasar. Ne booy xool sa sëriñ, gëmmal sa bët, waaye bu ko ne xujju fixé ko. Alaaji Ma Abdu Ñang radiyallahu anhu, wax nañ ne bu toogoon ak baay ba jóg, danaan: "Waa sëriñ bi tey mbubbi mu sol nu mu mel?" Waaye masula xool baay ba xàmmee settantal mbub mi mu sol naka la mel. Loola mooy ak taalibe. Wala tunaadiyannahu bil ismi, wala tunaadiyanhu bil ismi, wala taarif siwan ladayhi min zawil ula. Ba tey bokk na ci teggini taalibe ak sëriñ ne taalibe warta woo sëriñam ciw turam di ko sàllalu, naan ko, dégg nga, Pape Samba Coulibaly, te waxu ko sëriñ Pape Samba. Maanaam boo sàllaloo sa sëriñ, ñàkk nga ko teggin. Ñett ñi kenn waru leen a sàllalu: wayjur, sëriñ ak borom kër. Jigéen warta sàllalu borom këram, taalibe warta sàllalu sëriñam, doom warta sàllalu wayjuram. Mu ne itam bul xam keneen ci kanamu sëriñ bi, maanaa toog ci kanamu sëriñ bi di fa woo, di ko, maanaa toog ci kanamu sëriñ bi di ko nettalil beneen sëriñ, ñëw toog naan ko: "Ah, Cheikh diw dey nangam ak nangam, Cheikh diw dey nangam ak nangam." Loolu day dagg xaalu sëriñ ci taalibe, day dagg tëbb mi. Koo mën a xam lu mu am ak lu mu mel, boo toogee ci kanamam, yow bu ko ko wax. Yow fexeel boo toogee ak moom nga xam ko moom kenn, nga déglu ko, lu mu la jox nga jël, lu mu la tëbb nga daal di koy jëriñoo. Loolu ci teggin yi la bokk. Wala tuhaddisan bi janbihi ahad an lubsi thawbihi wa naalihi fa xit. Yow taalibe, waroo sol, waroo waxtaaneek sëriñ bi, warta toog ngay waxtaaneek kenn ci wetam. Sëriñ bi warta toog, waroo sol yéreem, waroo sol aw dàllam, illaa bi iznihi nag. Waaye nag bu la ci joxee ndigal, fa fiihil maymana, loola day barke lay doon. Bu la joxee mbubb, fonkal. Bu la joxee dàll, fonkal. Bu la joxee mbakana, fonkal. Loola yokkute la ci zaahir, yokkute la ci baatin. Laa tarkaban markabahu xusra sana. Sëriñ bi waroo war waruwaayam. Bu boobaa waruwaayu kay bu ko waree, da ngaa war a jàpp ca ngalaab ga di ko wommat, moom mu nekk ca kaw.
Wa manau sharaba min inan muad lahu wa aklan minhu duna ma fanat. Kaas bi muy naane waroo cee naan, kuddu gi muy lekke waroo cee lekk. Wala tusaafi anhu, wala tusaafi annahu ida qabab fi lyadi shay'an lada shuglin arab, bal bi lisanika faqad tusallimu ya dal muridu ba'dahu tastalimu likulli ma tuumaru fi daka nahar bi daka tunja min bala'in wa waba. Ne itam waroo saafu wanteeg sa sëriñ, bu dee dafa jàpp, bu dee loxo ma ngi téye, bu ko jox loxo, bu yoree kurus, bu yoree big, bu yoree téere, ne ko rek asalaamu aleykum ci làmmeñ. Laa talijan fi kinnihi illa iza amaraka nadbu izan yaa habaza. Néegamit bu ci dugg mukk lu dul dala cee jox ndigal.